Bi ñu ko seetee muy Sëriñ Babacar, mu ne ah, nañ ko wattu. Mu ne ndax gis naa ko mu rangale 47 nit di wax ni ñii rekk ñoo lëjal Moustapha. Ñoom ñëpp mu defee na leen moom sëñ Babacar ba noppi ni ma jaaral ci seen kaw nga dem. Waaw, waaw. Ba tax na kon nag ah, ku tooñ itam di nga fa fekk borom manteau bu noir. Waaw, ku yeboo rekk tey te rekk ñuy ñaan Yàlla ñun ñëpp mën a dugg ci biir rekk loo xam ne moo ñuy jariñ, jariñ ñuñ ko bokkal ñëpp incha allah. Bu ko defee kon nag xam naa oustaz Cheikh sax moo ma wàll soj tuuti, waaye ba tey baax na. Noonu daal la bëggoon ñu wax ko ci bu ñu paree ci njàng mi, ndax itam xëy na ñun duñ def meeting, waaye nag bu ñu waxee sunu dara ba noppi nag wax sunu farata. Waaw, ku muy déranger nag nga bal ñu àq. Masla bi jeex na. Ci gannaaw sax dem na ba xalaat pour def juboo kër gi. Yaakaar naa yéen a ngi toog waxtaan na caagi yéen ba d'accordoon nañ ci. Ñun xale yi am lu ñu waxante sunu biir. Waaw, waaye itam dafa am ñu mu neexul. Waaw, am na ñoo xam ni kër gi juboo neexu leen, te kat ñàkk ak neex gi yépp Moustapha Sy rek moo leen déranger. Waaw, waaw, Moustapha Sy daal bu mu bokk, na ñëpp bokk nag, mais Moustapha Sy bu mu bokk. Mais c'est déjà trop tard parce que bokk naa ba noppi. Waaw, waaw, bokk naa ba noppi, te fii ak tuuti ci kanam di ngeen xam li ma leen wax. Waaw, bu ko defee rek kon ngeen jàpp bu baax. Am na ñoo xam nag pare nañu, dañuy dem. Mag ñaa ngi leen di waajal pour ñu ñëw. Kooku moom na ngeen ko xamee noonu. Waaw, ndax di leen jaale rek ñi ñu fi am te ñu wujji seen borom, sunu baay yu baax yooyu le, góor gi Abdou Pen ak góor gi Moustapha Badiane ak góor gi Habib Gaye, fa tabarakallahu, ak responsable yi fi jógee yëpp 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 yëpp, ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na ñu ximmee ji ca aljanna te ñuy yéegale leen ci barzaxu mag ñu baax ñi incha allahu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, seen taxawaay kenn du ko xeeb. Wa tabarakallahu, seen njaboot yi ñu bàyyi it ña ngay góorgóorlu di def la ñu mën yëpp ci taxawaay incha allah. Ah, kooku nag moo nekkoon baat yi ma jox capitaine mu teg ci li mu ciy teg, joxe ñaan ñu ñaan ko. Ku may mere nag ba boo nga mere ma, mais je ne regrette rien. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Suñu gàmmu neex na de. Te yéen sax am ngeen chance, ndax meroon naa ba bàyyi woon naa leen.
Ku toll ni jëmm ji jóge fa mu jóge wàcc, bëgg a gis njabootam, ñu leen toog leen ngeen lànk. La ma leen waxoon lu sérieux woon la ci man de, waaye xam naa boobu déggoo leen ma. Dama leen ni ñaara mën a nekk, da ngeen di toog baa ngeen ñàkk, te billaahi ñàkkoon ngeen ba pare. Lii mu wax léegi moo tax ma seetaan, ndax maye na un an pour dabaatal. Kon nag muy seen chance. Bi ci des nag, góor gi sémmiñ yi ñëw na ba pare, est-ce que un an yi sorewul? Tee nga ñëw teggil chaîne yi, billaahi dinañ régler Sénégal. Sa kàddu rek a ñuy téye. Wax yi bëri na, bàyyi ñu jëf. Ci la ñu xam ne catastrophe naturelle nekk dana doon jëmm. Ragaluñu de, ragaluñu de, billaahi si ragaluñu. Wax nag bu bëree jëf néew. Kon nag ñu ñaan ci barke guddi gi, ci barke boroom guddi gi, si jàmm rek ngay am ci mbaaxu Yàlla. Di nga am jàmm ci nii baa ci naa. Raxas réew mi Serigne Cheikh waxoon, ragaluñu ko de, ndigalam rek lañuy xaar ci mbaaxu Yàlla. Kon nag ñu jàngaat ñaan bopp, jàngaat Fatiha, juróom-ñetti suuratul Quraysh, Falaxi ak naa, salaatul Fatih. Ba ëllëg kon incha Allah. Bismillah.
Incha Allahu, di ñaan Yàlla nañu ko muurloo, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax,